Bismillahi walhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Dañoo sant Yàlla, julli si yonent bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di nuyu mbokki jullit yi, képp koo xamante ne foo mu di nekk si àdduna, ñu ngi laa nuyu sa tur ak sa santa ak foo mu di nekk. Gannaaw nuyoo bi, dafa am loo xamante ne moo ñu tax a jógloo pour ñu jéene vidéo bii nii, loo xamante ne léegi-léegi fu ñu nekk nii moo nekk di am xew-xew boobu moo nekk Gambie. Daanaka mën naa wax mu ngi Gambie ak Sénégal, parce que boo duggee si social media foo mu di nekk, di nga gis Sénégal yi ñu ngi ko post, nit ñaa ngi ko post, mooy waxambaane boo xamante ne mu ngi Gambie. Mun nañoo wax ne dañ am yaakaar si moom, mun naa nekk daayi insha bi iznillahi tabaraka wa taala. Yàlla su ko mayee wér ak fan bu gudd, dañ am yaakaar boobu noonu, te yal na ko Yàlla tamit def, yal na ko Yàlla may wér ak fan bu gudd. Waxambaane boobu noonu moo def xutba, xutba boo xamante ne mun nañoo wax ne yëngal na Gambie, yëngal na Sénégal, yëngal na si social media yi. Waxambaane boobu noonu, digga digga moom neex na Yàlla, mënuñ ko bàyyee noonu, mënuñoo tëddee noonu ñu nelaw. Xale boobu noonu, bu mu defee xutba bi, dafa am woote, ñu woo ko pour mu ñëw mu def loo xamante ne daanaka suñ ko wax si gàttal rek, mu def comme moom dafa def njumte, mu def taraaju si kaddu bu mu wax, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Koo xamante ne saagut, waxut wax bu bon si kenn, saagut kenn, waxut waxam, waxut këri waxi waajuram, dafa wax ngir Yàlla ak yonent bi. Te Yàlla ko wax, mu ne képp koo xamante ne wa man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Yaakaar naa xale bi dafa wax kaddu yi nii de si mimbar bi, waxut ko si këram, si kaw mimbar la ko waxee. Mu wax kaddu bii nii, ñu ñëw ñu ne xale bi dafa war a am pour mu doon koo xamante ne wax kaddu bu mu wax si mimbar bi, na def taraaju si kaddu boobu noonu. Lu ñëw wax xale bi, bañal, bu ko mus a def, boo ko defee sa ngëm Yàlla bi dañ koo laajte. Ngir la la nekkul, lii nekkul maslaha kenn, lii diina la, diine boo xamante ne jógewul si kenn, diine bi si Yàlla la jógee. Yàlla ñu santaane pour ñu def diine bii nii. Te diine bi dafa gis képp koo xamante ne mu ngi si àdduna bi nii, ñëw nga, balaa ngay ñëw si àdduna bi, Yàlla gis na la, te Yàlla moo la binda. Yàlla gis na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam na ne kii yaa ko war, kii yaa ko mun a def. Mu ne ko ne jox naa la diine bii nii, na nga doon njiite si kanami jullit yi yépp si àdduna bi nii, xaasatan si jamono bu ñu nekk nii. Am nañ loo xamante ne ñun Gambia ni am nañ rus ak gàcca boo xamante ne nit ki taxaw si kaw mimbar, waxut waxam bi, mu wax kaddu Yàlla bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax loo xamante ne di jël di laaye biir mbokkaam yi, di leen wax ne bu leen dugga si lii, boo leen duggee si lii, képp ku si dee di nga dem safara. Te dégg la, wa man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Te kaddu boo nekkul waxam, waxi Yàlla la. Ngeen ne kooku ñëw mu def taraaju. Doomi Adama, naka nga mun a dundee without tawhid? Mun loo dunda te nga bàyyi tawhid si gannaaw, mun ta nekk. Loo mun di am si àdduna, am nga xaalis, am nga lu nekk loo xamante ne dina bégloo nit ki si dundaam bi, am nga ko, te amuloo tawhid, amuloo diine, sa àdduna bi amul njëriñ. Boo deexee fooy ubbi sa bët bi? Si safara. Yal nañu Yàlla musal si loolu. Lu ñoo wax moo nekk ne Abdul Qadir, na nga am gom-gom boo xamante ne nga xam ne jullit yi ñu ngi la taxawal Gambia, xaasatan waxambaane yi nekk Gambie. Jullit yi si Gambie ñu ngi la taxawal, xaasatan waxambaane yi nekk Gambie ñu ngi la taxawal. Lépp lu fa nekk pare nañ ko pour ñu def ko ngir la la waxuloo sa waxi boppa. Naka nga waxee loo xamante ne boo leen demee Touba ngeen def lii, boo leen demee di ngeen def nii, boo leen demee Gàmmu ngeen def nii, nit ñi ñu di la tiitaloo si loolu noonu, ñu ne nga def taraaju. Bul musa delloo sa boppa kaddu boobu, bu ko musa delloo. Lan nga wax loo xamante ne kenn musu koo wax? Lan nga wax loo xamante ne Gambie kenn musu ko? Waarekat boo mu di gis si Gambie, kan nga fa gis koo xamante ne waxut kaddu bii nii? Sénégal, kan nga fa gis wax boo xamante ne ahlu sunna wal jamaa, koo xamante ne waxut kaddu bii nii si Sénégal? Amul si kenn.
Yow nga wax wax bii nii, ñu ne nga def taraaju, bu ko mus a def. Laa ilaha illa Allah. Du sa wax, waxi Yàlla la. Waxuloo leneen, tawhid nga wax, sunna nga wax, diine la, Yàlla nga wax. Lu tax nga war a delloo sa kàddu? Bu ko mus a delloo. Te lu ñoo ñaan si xale, si waxambaane ñoo xamante ni Yàlla daf leen wërsagal ñu def xutba, am nañ mimbar. Juma buy ñëw nii, nañ ñëpp waxambaane nekk Gambie, nañ ñëpp def lii xutba. Ñu wane Abdul Qadir, yow yaa nekk sabab bi wax bi jóg, yaa nekk sabab bi yëngatu bi jóg si biir Gambie. Ñun ñëpp, nekku ne yow kenn yaa moom lii, ñun ñëpp a ko si bokka. Léegi bu ñu tiyee, bu ñoo wootee, ñun yëpp ñu ñëw ñu def taraaju, ñëpp ñu ñëwaandoor foofu noonu. Te buñ ko def, lu ñoo wanal nit ñi ne, xaasatan ñu xamante ne wax bi fal foofu la jógee, mooy Sénégal. Gambie ak Sénégal du benn. Sénégal seen ahlu sunna wal jamaa dañoo wax loo xamante ne wax bi du ñoo wax tuuri kenn. Wax nañ fi kàddu yoo xamante ne gis nañ fi Cheikh Umar Sala, téye nañ ko fi ñu tëj. Am na koo xamante ne am na ku fi saaga Yàlla, beneen ndaw si wax si wax, téye nañ ndaw si bi ñu tëj ko. Gambie melut noonu. Gambie melut noonu de. Gambie ñun dañ leen a wonal ne ñun sunna Gambie dafa sax ba pare. Jeex na, sunna dafa sax Gambie ba pare. Abdul Qadir, man mii suma bopp, ñu ngi sa gannaaw. Jullit yi nekk Gambie, xaasatan waxambaane, ñu ngi sa gannaaw. Lépp loo xamante ne dañ la ko wax ne na nga dal, nga tëdda, nga nelaw, nga xam ne weetuloo. Bul xalaat xalaat boo xamante ne di nga am ñàkka, nga jox sa boppa ñàkka nelaw, man lan laa war a def? Yàlla nga la taxawal. Te insha Allahu tabaraka wa taala, xamal ne doo musa wéet si loo nekk nii. Xeex bi xeex ñëpp la. Bu fekkee ne dee si xëj, ñaanuñ ko, ñëpp pare nañ pour ñu bokk si. Ngir lan la? Tawhid moo war a samp Gambie. Lu ñoo wax daanaka rek, tawhid dafa sax ba pare, sunna dafa sax ba pare. Loo xamante ne ay yëfi xuraafaat yi la yii nii, ñun Gambie dañ joxe loolu gannaaw ba pare. Ñun lu ñoo xalaat dafa utee ak nit ñi lu ñoo wax. Si gàttal moo nekk ne lu ñoo wax ndaw waxambaane bii nii, nit ñi pare nañ pour ñu taxawal la, te ñu ngi laa taxawal guddi ak bëccëg. Nit ñi pare nañ, lu fa nekk rek pare nañ ko, parce que lan la? Bëgguñ Gambie sunna dee foofu noonu. Wa auzu billah, yan nañ si Yàlla musal. Képp koo xamante ne da nga bëgg a taxaw si kanam sunna bii nii ak tawhid bii nii, da nga war a xam ne sa boppa ngay toroxal. Ñu bari ñoo taxaw si kanam sunna bii nii. Naka nga waxe waxi Yàlla, naka nga waxee tawhid, naka nga waxee sunna, ñu ne pour nga def taraaju, bu ko mos a def. Lu ñoo wax di waat yépp maslaha la, du benn maslaha. Kaddu la, kaddu boo xamante ne dina tuutiloo diina biir Gambie, dina tuutiloo sunna biir Gambie, dina tax xuraafaat yi ñoo xamante ne si ñu lu la gaa di dundee, dina leen jox fit boo xamante ne lu leen neex. Nit ki da nga wax taxaw sa mimbar sax nga ne qaala Allahu wa qaala rasul, lam yalid wal, ñu ne la kii suma sëriñ bi la moo, ñu ne la kii suma lii la ñëw, ñu ñëw di la téye, ñu tëj la, ñu yóbbu la kaso. Loola war a em. Léegi nii lii yëpp dañuy joxoñ. Lii su demee ba mu taxaw, xale bi am na foofu problème. Ngeen xaman, na ngeen xam ne képp ku dee taxaw si kaw mimbar di nga si am problème. Parce que boo waxee qaala Allahu wa qaala rasul, nga wax nit ki wax na kaddu boo xamante ne sëriñam bi, yow nga fenloo ko, na nga xam ne si kaso ngay dem tëdda. Lu ñëw wax si gàttal moo nekk si lii lañ am si gàttal. Bi iznillahi tabaraka wa taala, yaakaar naa suñ vidéo du fi em, waaye dañ ko fi em loo di wax ne Abdul Qadir ak jullit bu nekk Gambie, nañ xam ne ñun jullit dañu am naxaroo naxaroo boo xamante ne rëy na. Parce que lan la? Ñoo xamante si xuraafaat yi la ñoo dundee, dañ leen jël ñu teg ko si kaw ahlu sunna wal jamaa. Ñun nag loolu lañ bañ si biir Gambie, du musa am. Te pare lu si nekk rek pare nañ ko pour ñu face ko. Conséquence bii ne luñ ko pare pour ñu face ko. Li am si gàttal di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.